Ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yi ñu ànd ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Déclaration bi Ousmane Sonko doon def démb ci bëccëg, yéenekaay yu bari ñu xëyandool ca la ñu xëy. Enquête bind ci xëtamu njëkk ne Ousmane Sonko braqué wu na. Sud Quotidien ne ko boole ko kit di tuumal nguurug Macky Sall ak yenn magistrat yu nekk ci réew mi. Le Quotidien nañu Sonko garde na défense am ci mbirum massage am bi teere ji ca chambre criminelle. Omar Maham Diallo, doyen des six, mi ko yóbbu mook Adji Sarr ca kanamu chambre criminelle. L'info nee nañu Ousmane Sonko dal na ko bu baax a baax ca waxi démbam ja. Vox Populi nañu moom kay kii di doyen des six ak yenn ci magistrat yi réew mi ñoom la Ousmane Sonko toogee woon ca ndajama. Nee na ñoom ñi ci opposition bi, seen adversaire léegi doonatul Macky Sall, waaye justice bi la. Le Témoin xamal ñu ne Ousmane Sonko woote na ak résistance. Nee na yoon moo ko mooy mu résisté wu, dafay résisté wu ba fekk muy sàngoo suuf. Source waa nañu Sonko sol na tenue combat, fas ko yéene ñàkkante ak ñi mun a ñoo ko kompolo. Journal L'As gis ne njiital parti Pastef li di Ousmane Sonko ak résistance la woote, boole ceeg di xuppe. Walf Quotidien nañu moom Sonko démb ca waxam ja wax na ne gisul mbindeef lu koy teree mën a doon candidat ci élection présidentielle yu 2024 yi. Journal beneen mu di journalisé ko, moom li mu gis ci kàddu Ousmane Sonko yi moo di Ousmane muy xamle ne du jóg ci di résister wu ndax droit am la. Tàllal na loxoit askan wi ngir ñu xeexle ko. Réew mi Quotidien nañu askan woowee la Ousmane Sonko yaakaar ngir ñu taxawu ko ci ñol-ñol yi mu nekke. Ndaje mi mu woote woon démb ngir doon wax ci coowal Sweet Beauté li, L'Observateur séance de massacre la ko tudde. Dellu si na ak ñun ci li Ousmane Sonko ne lii lépp ay pexe la yu ñu nasoon bu yàgg, teg seeni pexe ngir bëgg maa complot, yoon yu ñu xutti woon ngir bëgg maa sànk, yàq sama der. Ci yoon woowee ca la ñu tegu nekk cay doxal. Maître Dior Diagne mi mu ne dafa bokk ci ñu koy complot, tontul maître Dior Diagne mi ngi ci L'Observateur. Ubbil yéenekaay bi, maître Dior Diagne ma nga fay wax ne bu dee dama complot jëme ci jëmmam ju tekkiwul dara ji, lu tax ba muy porter plainte boolewuma ca ñam doon porter plainte? Ousmane Sonko xam na bu baax ne man maître Dior Diagne xamuma ko te musuma ko gis. Ñi nga xamee ne fu mu toog tudd leen ci dossier bi, muy Adji Sarr, di Ndeye Khady Ndiaye, di Sidi Ahmed Ndiaye, di capitaine Touré ba ci docteur Guèye, xamuma ci kenn, musuma cee gis kenn. Maître Dior Diagne ne boobu ba léegi nag Ousmane Sonko ma singile daas aw làmmiñam, fu nekk mu toog fa di ma sosal ak di ma tuumaal ak a waxal lu amul, te moom mi koy wax xam na xel na li muy wax dara du ci dëgg. Léegi nag dafa doy, lu ëpp tuuru, dinaa ko toppante ak moom, lépp dina leer, moo xam tey lay doon, moo xam suba lay doon, wala fii ak 14 weer. Vox Populi nañu maître Dior Diagne nee na message bi Sonko di wax ne maa ko doon envoyé di ko complot ba message ba teere ci ay loxom, bu dee li muy wax dëgg la, na génnee capture d'écran bu message bi, àdduna bi yépp gis ko. Maître Dior Diagne ne ku gis Ousmane Sonko ak ni muy doxaleek man moo lay wan ne jigéen xamu ci lu dul toroxal, wane ne wérul, ab dof la te dafa war a dem faju ji. Le Quotidien nañu maître Dior Diagne nee na sosi ko Ousmane Sonko sosal du ko bàyyi muy jàlle noone. Keneen ku xëy di yàq Ousmane Sonko musiba ak mbelengaan, L'Observateur nee nañu moo di Pape Malick Ndour. Maître El Hadji Diouf feelu ko ci xët mu njëkk Vox Populi. Moom avocat Adji Sarr bi di maître El Hadji Diouf nee na Ousmane Sonko non seulement musiba la ci réew mi, waaye wérul, dafa feebar. Troisième candidature bu Macky Sall bi, Abdoulaye Wilane ma ca waxoon wannaat na lam ca waxoon. Journalisé ko bind ne Abdoulaye Wilane def na wax waxeet ci mbirum troisième candidature bu Macky Sall bi. Ci am ndaje mu waa Parti socialiste doon amal, fa la jéggaloo ci li mu waxoon ci troisième candidature bu Macky Sall bi. Vox Populi nañu dellu gannaaw gi mu dellu gannaaw ca wax ja, defu ko ci coobarey boppam, dañoo weñ loxoom.
CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal.